Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen kontaan, di am mbégte, di am contentement comme ni ñu ko defee ak yéen rek. Nee naa la à chaque fois làmb lañ leen di toppal. Nee naa la saa su nekk rek Dakar People ngeen ciy àndal comme ni ñu koy defee rek. Aïcha laa ci àndal, moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek, Aya ngeen ciy àndal, moo nekk ci micro bi. Tey nag ñu dalal un grand champion muy Moussa Dioum numéro 2. Ku ko xam xam ko ci keppaar Rock Énergie, jàmbaar lépp benn la, parce que 100% Parcelles bi la ñu wax. Waaye ki nga xamante ne mooy Franc, mu war a laale ak Ama Baldé, moom nag mooy léppi Franc, mën nañu wax sax Franc bu bëggee làmb grâce à moom. Tey ñu dalal ko waxtaan moom ci combat Franc bi, préparation bi nag lay préparé Franc, muy Moussa Dioum numéro 1, numéro 2. Di ñaanal Moussa Dioum numéro 1, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, mu rëccu lu fi doon dundee. Moussa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay delloo ziar. Di wax gannaaw bañ sante Yàlla, dañuy julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di ñaanal ñi ñu jiitu Yàlla xaare leen àjjana, ñi tëdd hôpital Yàlla fëgg seen bopp, ak ñi tëdd seen kër yi feebar nga xam amuñu lu ñu fajoo, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw tamit Yàlla suturaal leen, parce que ñun ñëpp am nañ fa ay supporters, muy ci kaso yëpp ba ci lalu hôpital yi.
Dëgg la.
Am na ci koo xamante ni Modou Lo rek lay nooyee, kii Balla Gaye noonu.
Dëgg la.
Xam nga, di ñaan daal ci réew mi jàmm, di ñaanal kilifa diine yëpp ak njiitum réew bi tamit, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu waa kër Amadou Ba ñëpp, maa leen di nuyu, ku ci mel ni Nazer Abbas, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Di nuyu waa parcelle 1 ba 26, di nuyu suma grand El Hadj Diouf ak Bour Géwél mi ma àndal ak ñëpp ñi may àndal, ñoom Abdou Naar, Mame Cheikh, waa mafia kàcc kàcc beeg ñëpp maa leen di nuyu.
Ndeysaan.
Parcelle Cambérène bii ñu nekk nii tam maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, loolu laay nuyoo quoi, waaw.
Ay ci am na solo noonu la nuyoo moom Dioum 2, comme ni ñu koy defee. Nee naa ba actualité amee ñu toppal leen ko, ndax coow li lépp mooy combat Franc ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Moom nag nee naa la saa su nekk rek moom ci kanamu Franc ngeen koy gis. Bi Franc commencé làmb ba ni mu toll tey nii, ci kanamu Franc ngeen koy gis. Dioum 2, ku ne xam ne yéen a ngi waaj journée muy le 16, mais dañu gis première face à face bi nga xam ne amoon na arène nationale, signature bi eggul ndax xeex bu métti.
Waaw waaw
Yow yaa yóbbu woon ki nga xamante ne mooy Franc, naka la coow li demee woon?
Waaw, man loolu moom wax dëgg Yàlla li ma ciy wax, man bettu ma woon quoi, parce que moom bi mu nekkee bitim réew, maak moom ñu ngi ci doon waxtaan. Ma ne ko mbër mu ma ne ko jàppal ni yaay signature rek mbër bu bari biir wi, koo xamante ne lambam du yomb, signature am du yomb. Loolu man xamoon naa ko quoi, du loo xamante ne nii man daf ma bett quoi. Mais lamb ak loolu nag ñoo ànd, xam nga.
Dëgg la.
Mais nag mun nañ neexal, xam nga, def lépp, mais pas ay violence, dóorante yeeg yooyu mënoon na ci ñàkk. Parce que Ama lu mu dee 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 jiitoo na Franc, même bu dee 12 ans ci làmb sax jiitoo na ko. Xam nga, bi Ama di siw boobu Franc xalaatul ni sax moom dina takk ngemb.
Dëgg la.
Man mii di wax ak yow xalaatuma ni naa doon mbër.
Ndeysaan.
Xam nga, boobu sunu koñ benn mbër la amoon, muy Moussa Dioum nga doon dégg ak Modou Lo ak ñoom Malick Métérais, ñu ñoom Dolf, ñoom Khadim Gadiaga.
Ndeysaan.
Xam nga, te aussi tamit Moussa Dioum mi ngi jàngee bëre Pikine Saalu Fallaay.
Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan,
Xam nga, man Moussa Dioum li ñu daan toog yëpp waxu Jules Balde la may wax, waxu Eumeu Sène, waxu ñoom Paate Balde ak ñooñu.
ndeysaan.
Xam nga, te boobu man duggaguma ci làmb, mais maa ngi koy fréquenté, nekk xale bu ndaw, ñu ne ñoom Franc ak yooyu affaire yooyu noonu.
Ndeysaan.
Waaw, kon làmb am na yoo xamante ne nii jaru ko quoi. Làmb la nag, Ama Baldé mun na ñëw, am na droit poñe Franc, mais pas ay dóor.
Dëgg la, dëgg la, waaw, surtout waaw.
Loolu war na mën a ñàkk ci làmb. Xam nga, te moom ñëpp ci yar lañ ko xamee. Xam nga, mu nekk grand bu cool, grand bu xam nga bu jàpp ñàmburam. Mais Franc sunu rakk la. Keroog ëmb nañ ko ni ñu ko war a ëmbee, mais xëy na loolu dafa war a am, lu Yàlla tudd ni day am, kenn mënu ci dara. Waaw.
Ayca, noonu la demee. Ñu ñëw nag ci deuxième face to face bi nga xamante ne amoon na, ndax gis ngeen avant sax ñoom ñaar signature nañ bay ñibbi, xeex bi am, ndax am nañ benn gàllaaj boo xamante ne Ama daf ko doon laale Franc.
Waaw waaw
Franc nag bi mu ko yëgee ne laale nag, ci la jël ndox mi tuur ko ko.
waaw
Ama wàññeeku, ñu commencé raag. Gis nañ raag ba Franc daf ci wéet, ñu ne ana mbëru Parcelles yi, te yow bokk nga ci ñu ko indi woon.
waaw.
Lan moo waraloon yéen ngeen toog kuul?
Waaw, man jour boobu sax ñëwuma parce que dama amoon empêchement quoi.
Ok.
Xawee, mais wax dëgg Yàlla jour boobu moom ku waxal te Yàlla tax rek, waa parcelle ëmb nañ Franc. Parce que boo génnee, boo gisee vidéo yi, Franc bi muy génn di dem, wax dëgg Yàlla li ko topp noonu ci signature musu ko topp. Parce que loolu waxtaanoon nañ ci rek ba pare quoi. Ay ñoom góor a soog gaa yëpp ñëwoon, mais gars yi fi ñu nekkoon nag ak fi policiers yi nekk ak fi affaire bi amee dafa xaw a am distance tuuti quoi. Laataa que gars yi di daw di ñëw, fekk kii yee leen téye woon quoi ñoom.
Zemi ñoo leen teewoon.
Waaw, policier, mais ay ñoom If Fall, ñoom Rik, gaa yëpp ñëwoon nañ, ñoom Fall, gaa yëpp ñëw nañ assisté ko. Xam nga, mais nag xëy na noonu la waroon demee. Mais li am solo mooy le jour ji Franc gaa yi songu nañ ko, mais gisoo ko benn yoon mu arrière, parce que du ragal, parce que ñi muy àndal tamit du ñu ay ragal.
Dëgg la, reculé wu.
Parcelle mënoo fi juddoo, xam nga, bëgg a doon ragal, loolu mënul nekk.
Mais li may wax mooy loolu amul sens. Te loolu rafetul ci image u làmb.
Dëgg la, day yàq làmb sax.
Xam nga, man d'accord naa Ama Baldé ñëw, xam nga, dëkkanteeg Franc ñu xam nga affaire yooyu, mais pas Jacob di ci dugg wala pas bi.
Wala soq.
Parce que ñoom sax meluñu noonu. Mais xëy na deret moo leen yëngal quoi.
Dëgg la.
Moo tax ñu jug ñëw dugg ci coow li. Jacob mi ngi noonu, aj nañ ko 6 mois, mais man yéenewu ma ko loolu.
Ndeysaan.
Wallaay lazim, yéenewu ma ko.
Ci làmbu jàmbur.
Billaay wallaay taalaay, xam nga, tey loolu noonu yàqal na ko ci loo xamante ni te moom mi ngi doon wàcc ci mbapat yi di compétir.
Dëgg la.
Tey loolu noonu yëpp instant bi mënatu ko am. Xam nga, moo tax ñun mbër yi ñoo war a yeewu. Bañ a yor ay xelu jën te yor xelu nit.
Dëgg la.
Xam nga, Ama Baldé ak Franc, man li ma mën mooy yóbbu Franc, protéger ko. Parce que moo xewle.
Ndeysaan.
Mais aw ma droit di dóor Ama Baldé.
Dëgg la.
Xam nga, Jacob tamit amul droit di dóor Franc. Xam nga, pour beneen yoon quoi. Moo tax may wax parce que làmb ñun ñëpp ñoo far.
Dëgg la.
Mais nag buñ ñëwee Parcelle, Pikine Parcelle, ku ne xam ne ni derby la.
Dëgg la.
Loolu moom du mës a denc ci làmb. Xam nga, parce que li leen waa Parcelle jiitoo ci làmb, maanaam ñoom ñoo formé waa Parcelle. Mais waa Parcelle dañoo ñëw jiitu leen ci làmb.
Ndeysaan. Jiitu leen ci làmb.
Maanaam dañ leen dominer.
Ndeysaan.
Xam nga, ci côté yëpp nag. Franc boo seetloo dugg na fa cinq fois xaw ma quatre fois.
Dëgg la.
Am na fa quatre ndam xaw ma cinq. Modou Lo tamit noonu. Waa Pikine mosuñu leen daan.
Modou Lo mooy mairie Pikine, mooy mairie Pikine.
Waaw, Franc mooy adjoint.
Mooy adjoint.
Waaw, adjoint au maire. Xam nga, noonu la demee.
Ndeysaan.
Xam nga affaire yooyu noonu, mais di wax ni rek ñi ngi ñaanal Franc, yal na ko Yàlla may ndam. Di woo waa Parcelle 1 ba 26 ak waa Cambérène. Ñëpp ñu génn jàppale seen doom, waa Grand Médine. Te xam ne ñu xam ne Franc du dolli Parcelle. Doomu Parcelle la, fii la juddoo, yaroo fii, màggee fii.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñun ñëpp Moussa Dioum moo ñu yar biñ nekkee ay xale ba niñ màggee nii.
Ndeysaan.
Wallaay lazim, billaahi, moo ñu jàngal bëre, ci ay tànkam lañ jàngee bëre. Modou Lo chaque jeudi da doon ñëw écurie Parcelle mbooloo di contact seeg Moussa Dioum, moom ak Métérise ak Dolfu.
Ndeysaan.
Ñun boobu ñu nekk ay booyu ndaw. Xam nga, mënuñu sax téye tànk Moussa Dioum, attanuñ ko sax.
Ndeysaan.
Xam nga, mais tey bu lii demee ba am, xam nga, ñu na gaa yi nangu ndogal ni xam ni Franc lu keesoo da mooy jàmbaar bi fii wala dara, mais Yàlla mooy sàkk njiit te mooy jiital nit.
Dëgg la.
Xam nga, dàqu ñu bëre, ëpp ñu fit, mais nit da ngay nangu te nangu xolal dafa nekk loo xamante ni ci xol lay jógee, mais du keesoo de man nangu naa nii ci biti nii rek.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga, boo retourné di wax ay yeneen wax, maanaam nañ bàyyi affiché kabo yi di jouer film indo, loolu baaxul. Nit bu doon may boppam, kon yow man doo toog fii sax di ma dékk ay micro.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga, mais Yàlla mooy maye, nañ nangu ni li Yàlla dogal. Modou Lo bi muy door fii di jug fii, ñëpp dañ ne kii du doon mbër, mais tey anamu le roi des arènes, mu nekk grand bu baax, grand bu ñàkk ki ñaan, koo xamante ne ni boo toogee ak moom lu baax rek la lay conseillé te référence la.
Dëgg la. Ndeysaan Modou Lo. Dëgg la, dëgg la.
Xam nga, dama bëgg waa Parcelle ñu génn jàppale seen doom muy Émilie François Gomis, na gars yi génn jàppale ko, parce que xam ni instant bii nii drapeau bi Modou Lo di yor bu génn moom moo ko yor, parce que ki muy bëreel du ko ndaw de.
Dëgg la, ndaanaan la de.
Ama Baldé mun nga ko waxal lu ne, mais bu jugee waa Pikine ñëpp ñooy jug.
Ñëppay jóg.
Xam nga, mu doon champion, doon doomu mbër, biruweem rek dafa doy waar. Kon nag waa Parcelle nañ bañ loolu, nañ génn ñëw jàppale seen doom, comme ni ko sunu grand El Hadj Diouf di ko waxee toujours.
Di ko waxee, d'accord.
Moom nga xamante ni Parcelle rek moo ko ñor, dara ñoru ko. Kon nag ñun liñ mën, ñun ay mbër lañ, xam nga, mais ñoom supporters yi laay waxal, nañ génn ñëw teel a jug dem stade, duy stade bi ba mu fees. Foofu sunu yëf la, ñoo ko moom. Dégg naa nag ñu ne Ama nee na foofu ay toolu kaw la loolu sax.
Ay toolu maamam.
Waaw, mais toolu maamam yi ñun dañ fa saxal ay carotte, saxal fa lépp, te ñoom luñ fa bay du sax.
Toolu maamam la.
Walla nag waaw, El Hadj Diouf nee na maamam moo am na fa ay tool.
Am na fa ay tool.
Waaw.
Nga weddi nga marine xool.
Waaw.
Ay la ilaha illallah.
Waaw.
Mais Dioum de dañu gis en général ñu bëri nee nañ Franc dafa amul yitte ay combat wam, bu fekkee mbëru Parcelle bëriwu ci li nga bëgg a gis wala côté mobilisation bi nga gis ci Franc doo ko ci gis. Lan mooy problème mu Franc ak xale yi Parcelle?
Loolu moom du ma ci sori. Xam nga lu tax du ma ci sori? Man Franc moom wax dëgg Yàlla, man mosuma toog nit wax ma loolu, dama Franc du nuyoo wala nii, wax dëgg Yàlla. Te man xam naa nit, wax dëgg Yàlla gisuma ci moom loolu. Ñiy wax nag, gis nga nit moom, ñii dañuy wax lii, ñiy wax lee, mais man Franc lu ma la wax ci moom bu yoboo nga gëm ko, parce que man ak moom ñoo màggandoo ci écurie, maa ko mag nag, mais ñoo màggandoo ci écurie Parcelle mbooloo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga, mais li nit ñi di wax ñun loolu intéressé wu ñun. Xam nga la moo ñu intéressé? Le 16 bi Yàlla may ñun tam ci kaw Ama Baldé. Waaw, te jàpp naa ne nit doo bàyyi ba mu am bis nga toog di wax ay wax yoo xamante ni Rafetul, jaaduwul. Ku ko dégg xam nga yaakaar ni kooku loolu lay dundee ci ak ay am di jàmmam. Xam nga nañ bàyyi di wax wax bu ñaaw. Xam nga Ama, ma ne la tey beneen ku dëkk Pikine bu taxawoon biir Pikine naan Ama Baldé du nuyoo, moom dootu ko defati.
Dëgg la, parce que dañoo solidaire ñoom.
Parcelle wala parcelle nañ booloo, ñu bàyyi ay wax yoo xamante ni amul sens.
Mbër bu ci am combat ñu jug taxaw la, jàppale la.
Wala muy Talfa ak ñëpp ñëpp ay champion lañ fii. Dafa bari ay ndaanaan, maanaam ñi nëbbu sax ñoo gën a doon ndaanaan ñi feeñ.
Dëgg la.
Wallaay lazim, billaay wallaay taalaay. Xam nga di wax daal nañ gën a defaraat jikko yi, ñu rafetal wax yi quoi, parce que ñun ay doom parcelle lañ.
Dëgg la.
Franc doom parcelle la. Xam nga te saa bu toogee parcelle lay représenté. Kon nañ bàyyi wax yooyu ay non diw di def lii, diw di def diw def. Wax boobu dañ koy waxal ñëpp, dañ ma koy waxal, dañ koy waxal, dañ koy waxal Modou Lo.
Parce que ci écrit yëpp la am, diw du nuyoo, diw amul yitte, ñëpp lañ koy waxal.
Déggoo li ma, dañ koy waxal Modou Lo, dañ koy waxal ku nekk.
Diw dafa yëg succès.
Mais yooyu noonu focus quoi, ñu bàyyi mu jàll. Ñu xool le 16 bi nu ñu Yàlla suturaalee may ñu ndam. Man boog loolu la.
Avant le 16 war ngeen ñëwaat le 9 muy dernier signature contrat bi war a am. Ak ndax jëli ji woon nañ Batika mu ne bii di ñëwaat dañuy gis lu gën a doy waar parce que parcelle gi yëpp ñoo pare waaj ngir gunge ki nga xamante ne mooy François Gomis pour soutenir.
Waaw, bii di ñëw tamit noonu lay demee rek, di ci woo waa parcelle bi yëpp. Xam nga ñu ñëw soutenir seen doom.
Mais waa Pikine est-ce que di gën a metti ci yéen?
Non, bii baa moom yaakaaruma ne sax xeex dina fa am.
Yaakaar nga xeex dina fi am.
Parce que Ama Baldé moom li mu magee Franc moom da ko war a wane. Ça dépend rek ci communication moom, ni muy communiquer quoi. Waaw, parce que moo ko jiitu ci làmb. Wax boobu noonu dama bëgg gars yi di ko bàyyi xel. Ama moo jiitu làmb ci Franc fuuf. Xam nga te moom bi muy bëreeg Zos Junior, ñun dañoo doon dem di ko seetaani. Bi muy bëreeg Modou Lo, ñun boobu doonuñu ay mbër, mais dañ doon dem di ko seetaani.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que ñi ngi dégg boobu turu Ama Baldé muy bëreeg ay ñaari yaar.
Xanaa jamonoy mbappat ba la woon woowu.
Waaw, muy bëreeg ay ñaari yaar, ñuy dégg Ama Baldé.
Ok.
Kon ñun loolu noonu buñ ko gisee ci moom tey jii nii muy wane lii, xam nga te xam naa ni sax moom wanewu ko, parce que moom melul noonu. Xam nga wax dëgg Yàlla ñi ngi ñaanal Franc daal, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Man
Jum de le 16 naka ngeen war a ñëwee biir arène nationale?
ah niñ daan ñëwee rek. Yow xam nga ni yow Franc bu dugg see. Waaw, mais dama ne la Franc yow xam nga dugg seem rek leneen la.
Après waaw. Dëgg la.
Moom ci porte bi la koy tàmbalee di dugg si moom.
Tey njaag akay teel a pare 5 heures mu pare. Mais yéen laay xaar.
Déggoo li ma la wax, ci mbër yu mag yi moo ci gën a néew ay bagages.
Waaw.
Balaa ngay pare mu pare taxaw.
Pare na bu yàgg di la xaar.
Xale la nag, xama rek te dafa nekk ci yoon. Xama rek dañ koy ñaanal Yàlla suturaal ko, Yàlla may ko ndam. Xama fi may waxee. Beneen bi tamit may wax ci Pape Sarr quoi. Moom di ko wax ni moom sunu grand la.
Ndeysaan.
Te làmb day jeex.
Dëgg la waaw.
Maanaam mu gën a xoolaat ni muy waxee quoi. Man munu ma ko dépassé, su ma ko dépassé làmb laa dépassé.
Dëgg la, dëgg la.
Mu koy dégg tout le temps nag muy wax ci Moussa Dioum. Ñun dañ koy ñaan rek.
Ndeysaan.
Moussa Dioum xam nga instant bi lan moo ko kuñ jékk micro ngay wax ci Moussa Dioum, xam nga loo war a wax ci moom, nga ñaanal ko Yàlla xaaree ko àjjana.
Wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais am na ay wax yoo xamante ne nii di andi loo xamante ne nii koo xamante ni nekkatu fi, ngay andi ay xuloo yoo xamante ni jaru ko. Xam nga man Moussa Dioum dañ daan toog bu may wax ci Pikine, Zil Balde la may wax.
Ndeysaan.
Billaay wa Paate Balde, Xaadim Sarr, Falaye Balde numéro 2, xam nga ak kii waay Eumeu Sène, ñoom ñoo jàngandoo bëre biir saaru Fallaye.
Ndeysaan.
Loolu du lu ma fekkee, mais moom moo ma ko doon nettali.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga affaire yooyu musuma wax waxu ak Amady Badiane mi feccal Wally Seck bi muy simb ñu koy woowee likilik.
Likki likki waaw.
Moussa Dioum moo ma xamal ni Amady Badiane mi da doon simb, doon solu gaynde gu jigéen, ñu koy woowee likilik.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Mais musuma wax waxu Pape Sarr, amul fu ñu mus a toog mu wax ma ko. Kon nit lépp looy wax rek na nga ko maîtriser rek, nga xam ko, da nga xam ni lii làmb la rek day jeex.
Dëgg la. Day jeex, d'accord.
Xam nga am na wax yoo xamante ni jaru ko, parce que ëllëg moom Mansour Ba ëllëg mun na rafet.
Dëgg la waaw.
Kon bul jël yi yenn wax yi di ko jéem a def ay arme de guerre ci xam nga baaxul.
Di ko xeexee.
Wax bu rafet dafa am solo ci doomu aadama, parce que ñun ñëpp tey jii nii kenn xamul ku lay jariñ ëllëg. Xam nga am na wax yoo xamante ni mun na ñàkk. Waxuma ko na pour dépasser ko wala pour tontu ko, mais dama ko wax justement rek pour mu xamaat moom, mu xoolaat toogaayam quoi, te xam ni moom suñu grand frère la.
Dëgg la.
Lii làmb la rek day jeex. Ma àdduna du neex ba ma wax Ama Baldé lu ñaaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Billaay wallaay taalaay, amul mbëru Pikine buy taxaw may wax ci yow lu ñaaw. Te pourtant su ma neexoon li gars yi di def ni mun naa ko def, woo site internet yi ñëw ma wax ay waxu reewande.
Dëgg la. Ku génn nga génn.
Non non, mais jaru ko.
Billaay.
Li làmb la day jeex. Ama Baldé ak Franc jaay nañ bis bi ba pare, lu ci waay di wax na nga ko xam.
Billaay jaay nañ ko ba pare. Jeex na sax ba pare, le 16 ñëw na ba pare.
Te làmb day jeex, après làmb am na loolu, il faut ñu koy sóoraale.
Day jeex. Dëgg la.
Ku dul mbër ak kuy mbër laa la wax, képp kuñ jékk micro War nga mën di wax wax bu rafet.
Dëgg la.
Xam nga affaire am na wax yoo xamante ni jaru ko fi. Dangeen ma bett nag quoi, mais wax dëgg yàlla bëgguma woon génnaat sax di def ay sorties.
Ndeysaan, dëgg la.
Xam nga rek maa ngi jégalu nag.
Ay ci am na solo, macha Allah, ñu dalal ko tey moom Dioum 2. Dioum 2, dinañ laa tur ci carrière, après ñu ñëw nag ci Balla Gaye ak Modou Lo. Carrière bi actuellement nii da nga gëj a bëri, Dioum 2, lan la luy sa problème?
Waaw, man Papa Sow Siteu bi laa gëj a bëre.
Mais instant bi nag waroon nga bëri parce que gars yi dañuy bëgg tur chaque un mois rek nga bëri.
Waa mais ñi nga war a bëreel nanguwuñ la jël.
Comme ñan la?
Ah, samay morom, man ak ñoom kii ñoo duggandoo ci làmb, ñoom Modja.
Moo jabu Yoof.
Ñoom Modja bu Yoff.
Ok.
Xam nga affaire yooyu noonu. Xam nga mais kon yoon la ma bëreeg samay morom. Waxuma nag instant bi xam naa ne xaw naa am benn retard quoi ci làmb, maanaam comme mënu ma jot ci ñoom Modja, mais ay ñoom Abu Ndiasse, ay ñoom Taxe.
Benn retard, waaw. Waaw. Ñoom taqe seeraas.
Waaw, ñooñu samay génération lañ ci làmb. Xam nga mais tey jii nii bu xam nga koo ci woo di ko wax waxu Dioum de mu naan non maa ko raw.
Maa ko raw ci làmb.
Làmb tollatul ci raw. Gis nga ba Zarko wàccee jël booy yi. Xam nga ama neex a ngi ne dem jël caatu Daouda Fall.
Ca Daouda Fall, waaw.
Ah, kon ñun war nañ mën a bëre suñu biir parce que ñun ñëpp ay moroom lañ. Xam nga waaw, man loolu laa gis quoi. Ay bul laal ñoo bërendoo.
Bul laal, waaw.
Abu Ndiasse, ay Mama Lamine, te ñun ñooñu dañu war a bëre parce que man bëri naa 11 combats ak benn combat MMA.
Mama Lamine. MMA bi, waaw.
Kon man dama bokk ci làmb ku daan ay albarka. Albarka mi ngay dégg nii maa ko ndëkk a daan ci làmb.
Oh, macha Allah.
Xam nga ay Filikis, ay metti, ñooñu ñëpp ma daan leen.
Ay kilikis.
Daan Masu Mbargaan numéro 2, man damaa bokk ci làmb.
Ndaanaan nga de.
Waaw, mais tamit xëy na tamit lu yàlla dogal la ci sama vie rek, xam nga lu war a am la affaire yooyu. Mais maa ngi sant tam waa écurie jàmbaar bi ma nekk.
Mais depuis le promoteur yi woowaguñ la.
Ankay ñu ngi ma doon woo sax.
Mais yan combat lañ la def?
Waaw, amoon naa combat sax man a Boy Sadio, mais daa yàqu.
Boy Sadio benn bi
Waaw,
nekk jàmm gën xaw ma.
waaw, daa yàqu.
Ah, kii Maam Jaara rond-point Maam Jaara.
Te boo seetloo Boy Sadio bëri na sama kaw trois fois,
Sadio bëre na fi woon fan yi bi yàggul.
bëri na fi trois fois. Mais man su ma amoon lu ma gënal Abu Ndiasse laay am.
Abou Ndiassé ngay am.
Na ko mun a waaw.
Pourquoi nga choisir Abou Ndiassé?
Non, dañu war a bëre te ay adversaire de taille lañ wala taqe.
Waaw, adversaire taille bi dañ taxe seeraas
Waaw, parce que jàmm gën na ma fa dugg su ma juumu ñetti yoon, daan fa ñetti mbëran, musuñu ma daan.
wala bul laal.
Waaw, kon war naa fu mën a duggaat, ñàkkuma ku ma bëreel.
Dëgg la.
Waaw, di tàllal loxo na Mansour Ba ak waa Alburax.
Mansour Ba, waaw. Alburax.
Xam nga parce que instant bi tamit jot na ma bëre parce que man maay sama soutien de famille.
Chef de famille, d'accord.
Waaw, maa yor sama yaay, bu feebaree man lay woo wala bu amee soxla.
Ndeysaan.
Xam nga kon instant bii nii dama war a bëre.
Dëgg la.
Xam nga parce que bu dee entraînement maa ngi koy def, maa ngi contact, maa ngi def lépp. Di nuyu waa écurie jàmbaar bi ma nekk, ñoom sama coach yi, ñoom Lato Suka, grand papa Sow, Mansour Ba, sunu maam père ba, ñoom ñëpp.
Ndeysaan. Course la ko, waaw.
Xam nga di nuyu le roi des arènes Modou Lo, di ñaanal Franc, yal na ko yàlla may ndam. Di nuyu tamit Goro Sock parce que tamit nit ku baax a ngi noonu, wallahi lazim daf may conseiller lu bari.
Ndeysaan. Góor. Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga affaire yooyu, di nuyu waa parcelle 1 ba 26, di nuyu sama waa dëkk nag, képp kuy kajoor kajoor rek maa lay nuyu ci ndey nag ci baay.
Ndeysaan.
Ma nekk kajoor kajoor 100%.
Ndeysaan.
Xam nga affaire yooyu di wax waa kajoor nañ ma jàppale, man seen doom laa, aw ma lu dul kajoor. Di nuyu fi sama yaay nekk Gàmbi, di nuyu waa Gàmbi yëpp, waa Kololi, waa Sénégambia, waa Sanc ba ñëpp maa leen di, waa Serekunda ñëpp, ñëpp maa leen di nuyu.
Ndeysaan. Gambie, waaw. Ndeysaan. Sanc ba su lay jóob.
Sanc ba Joolaa ak sanc ba Olof ñëpp maa leen di nuyu. Di nuyu waa Kanilaay ñëpp, Gàmbi bi yëpp maa leen di nuyu.
Ndeysaan.
Di wax ni man damaa bokk ci làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Di wax na ma gars yi jox avance na koor gaa ngi ñëw.
Koor gaay da ngaa war a tëdd da la toogaale ak avance wooraalee ko.
Waaw, président Mansour Ba maa lay wax jox ma avance ma yóbbaale parce que instant bi dama war a dem umi ji koor gi.
Waaw waaw.
Waaw, bu ñu ma joxul combat na ñu wax ma ma dem tekki jabar bàyyi làmb.
Bàyyi làmb.
Waaw, waaw.
Mais ni gisee coowul Balla Gaye beeg Modou Lo bi, gaynde gu màgget geeg dàgg sante bi sànnente bali.
Non, xam nga Balla Gaye moom champion la moom, Simba.
Doy na waar de. Simba.
Waaw.
Yaa ko mayaat ba Simba.
Non, man moom ñemewu ma ko wax gaynde gu màgget gi parce que Balla instant bi yaram bi daa tàng de.
Ah, doy na waar de.
Waaw, mais sama Modou moom, xam nga Modou moom.
Modou la génn ba ne ko gaynde gu màgget la, moom mi nee na ko jamonoy Macky Sall daan na ko, jamonoy xaw ma Ablaye Wade daan na ko.
Waaw, mais dama koy xamal ni na nguur gi daa changé de.
Jomaay fi ne.
Waaw, Jomaay fi ne de.
Waaw.
Waaw, te bul fàtte ne Modou nag ci nguur gi la daanee booy yi de.
Waaw. Ci nguur gi la teg la ñetti booy daan leen.
Waaw, waaw, moom bu fekkee daa bëgg a bëriwaat ak Modou, na ñaan njekk rek.
Ah.
Waaw, parce que roi bi moom mi ngi fii unité 10 fii kër Góoraloo. Waaw, waaw, mais
Ah, Balla Gaye nee na Siteu mooy roi de, ndax Siteu daa daan Modou Lo.
non, loolu moom jàll na parce que Balla mënul toog ne Siteu yow da ngaa daw combat bi yëpp retourné waat di wax la.
Ëlbatiku waay.
Xam naa Balla li ko Modou ne ko yow gaynde gu màgget gi, xam nga Xëy na tamit Modou Lo tamit tooñ na ko quoi.
Demul cokkaasu ko tamit moo tax mën a cokkaasaate de.
Ah waaw, moo mais instant bi Balla li mu yoroon yëpp génnee na ko.
Ah.
Xam nga li mu yoroon yëpp génnee na ko. Waaw, mais garaawu làmb la quoi, te Balla Gaye champion la, def na lu ne ci làmb.
Ah. Ah.
Nga nekk xale ndëkk nekk roi des arènes. Modou Lo tamit di def ay preuve am ci làmb nii, nekk roi des arènes boobu ba léegi. Xam nga su ma juumul ci génération am ci moom la gën a yàggee. Le roi bi gën a yàggee ci moom.
Ndeysaan, waaw, Modou, waaw.
Loolu yombul.
Ah.
Mu nekk jàmbaar, nekk bañkat. Mais ñoom ñaar bu ñu waree bëre rek, làmb ju neex la.
Est-ce que troisième combat bi nekkul loolu lañ bëgg moo tax ñu bëgg a def benn show bis nii wala
Waaw, mais loolu daa war a amaat Modou Lo Balla Gaye.
dafa war a amaat? Yow da nga bëgg mu amaat?
Loolu xajul Sénégal de.
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, loolu de
Loolu Bercy lañ ko war a yóbbu. Bercy ba pare jël Youssou Ndour nag mu tëgg affaire bi.
teg ampleur, teg titre roi des arènes, ku daan jël ñaar yëpp,
Waaw, Bercy lañ ko war a yóbbu. Waaw, su boobaa ñu teg vol ay ñoom El Hadj Diouf ñëpp yéeg dem.
ñëpp yéeg dem. Ah, loolu day neex de, loolu day neex de.
Waaw. Ah, mais nag Balla Gaye bëggee ñu may ko chance tamit day daan Siteu de.
Ah, yéen da ngeen xaar mu daan Siteu ngeen doog koo may sax.
Ah, mais bu ko Siteu daanee ñun lan lañ koy doyee?
Loolu tamit ak kaala.
Xam nga sama grand la, man damay bañ mu koj ma. Xam nga moom daa dafa gaaw ci koj.
Waaw,
Garaaw, mais daal ñi ngi ñaanal Modou Lo, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
ndeysaan, ndeysaan. Ah,
Xam nga affaire yooyu di ñaanal Franc, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Franc, waaw. Mbacke Faye tamit aussi, Ñang Baalo, waaw, dañ
Mbacke Faye ak Ñang Baalo. Waaw, mbëru parcelles yi am combat yëpp, ñoom Anaconda.
Ah, Anaconda, waaw.
Waaw, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla may ndam. Képp kuy mbëru parcelle di yeewoo parcelle ba ci Grand Médine, Cambérène.
Ndeysaan, Cambérène, waaw.
Waaw, di encourager tamit suma jarbaat muy Talfa.
Talfa, waaw.
Xam nga mu nekk booy bu yaru, di ko xamal ni làmb moo demee noonu, na takkaat daal di ñëw wàcc, moom champion la.
Ndeysaan, ndaanaan, dëgg la, dëgg la.
Parce que dafa am lu jafe. Bëreegoo 10 combats sax làmb xam la. Am na ñu fi bëre 15 combats te làmb xamu leen.
Lamb xam la, waaw. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Xam nga moom dafa bokk ci làmb. Na waaw, ak Petit Lo tamit maa ngi koy féliciter.
Petit Lo, waaw. Ndeysaan.
Xam nga mu nekk booy bu yaru. Xam nga maanaam dama la bëgg a xamal ni écurie parcelle su man jàppatuma ni sax parcelle am na écurie.
Ndeysaan, ñëpp yéen a far, dëgg la.
Dama jàpp ni ñun ñëpp ñoo bokk. Parce que booy chaque ngoon ñooy bokk entraînement. Boo ñëwee jàmbaar da ngay gis mbëru Rock Énergie, mbëru parcelle mbooloo, mbëru dóor dóoraat.
Ndeysaan,
Xam nga ñëpp booloo di entraîner.
dëgg la, dëgg la.
Xam nga mooy loolu li am parcelle amul Pikine, amul Géejawaay.
Dëgg la, waaw sax.
Wax jee fi nekk nii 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 rek ku nekk di wax. Waa xam nga rek di ñaan daal ci réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Allahumma amiin champion, kontaan nañu.
Di la nuyu yow, di nuyu sa assistant bi nga àndal waa Aïssa, ah waaw, di gërëm ñëpp nag.
Aïssa, ndeysaan,
Waaw, di nuyu sama benn grand elu nekk ba Italie, di nuyu Abdoul Agne.
Eloi,
Waaw, di nuyaat waa kër Amadou Ba nag, parce que ñun Amadou Ba mooy suñu président, ñun moom lañ am.
ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Xam nga parce que bu ñu amee combat moom la ñuy gis, muy Abbas di Nazer. Xam nga ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di nuyu waa Interset bi yëpp, fi ma juddoo yoroo fa màggee fa, di nuyu ñëpp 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 maa leen di nuyu suma benn grand colonel Abdourahmane Wade.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Waaw, mu baax ci man trop.
ndeysaan,
Sa combat mu yëkkati ay millions di ma ko may. Xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant suma waa kër ñëpp, maa leen di sant.
dëgg la. Ndeysaan, macha Allah, kontaan nañ champion bi, jaajëfati.
Loolu laay tëjee quoi. Mafia kàcc kàcc bi ñëpp, maam Cheikh, waaw, di la nuyu yow.
Ndeysaan, kontaan naa.
Waaw, di nuyu di nuyaat Diouf.
Diouf, waaw, borom 100% parcelle,
Waaw, moom instant bi moom ah waaw, instant bi moom du may Pape Sarr dara, mais moom Pape Sarr da leen war a tëggal combat nag.
mayewul dara kii. Ah, loolu moom dana neex de, loolu dana garaaw de.
Ah ah Alburax kan.
La Diouf, La Diouf moom xam nga ni moom ay ca waaye ñëwal toogal ni Aïssa.
Pape Sarr, Pape Sarr, yow yaa génn si dëkk bi nga ne ma man dañ ma fekk si benn car rapide may sàkk dof, nga ne waat sama saxar sarax bu ko bu taw la paquet la ñaari excellence.
Naa la ci ubbi ba.
Ma ne la nañu yem si cadre lamb, parce que waxoon nga ma ko ci lamb Modou Lo Ama, ma bàyyi mu sedd. Nga waxoon ma ko ci lamb Franc Ama, ma ne la sagam noonu la demee. Pape Sarr, bu ñu génnee si cadre lamb, Pape Sarr, man dama am doom, nga am doom, te sama doom moo gën juddu sa doom, parce que man aw ma doomu appel manqué, aw ma jabaru coalition. Lamb lañu seex, nañu yem si cadre lamb. Fu la neex nag demal, te man a yow balaa ngaa dem plainte, bu la neexee sax nañu tëggal lamb, man a yow ma duma la ci digg xarnu bi, parce que nee naa la mag bu yarawul, ah xale bu yaradiku dina ko jàpp, yëkkati ko ba ci kaw, dóor ko ci suuf. Te yéen Pikine, man maay pion bi leen di déranger, parce que parcelle contre tous la, parcelle contre tous. Instant muy parcelle contre Diamaguène, contre Guédiawaye, contre Pikine. Moo tax man la Simba gaynde gu màgget gi ñu tàpp, yow dañ laa tulee. Yow yaa ñu daan ci nguuru Ablaye Wade, daan ci nguuru Macky Sall.
D'accord nañ, yaa ci ànd ak promoteur bi nga xam ne moom moo fi laal marché Covid bi. Ñun suñu promoteur laalu marché Covid. Yaa taxaw si APS bi ne Macky Sall ngi liggéey réew mi. Réew mi nag réew jub jubal jubanti la. Ci laa tëree Ama Baldé ne ko gintee cere Baldé Pikine du ko reeree dafay fande. Ne boo ñaaw lu mu guddi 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 bukki du for béy te réeru ngeel gu du am yoxu béy. Yaa may dégg? Siteu ñëw couronne da koy laal, mu ne ko couronne bi du dem, fii lay des, bul daw dalay gaañ, Modou Lo dalay daan. Te Franc incha allah di nga xam ne Modou Lo mooy Diomaye te Franc mooy Sonko. Nee naa la président Diomaye moo yónni Sonko, dafa jëndoon fàtte weccetam ci bitig bi, te njaago or bi mooy ki koy jëli. Gintee cere Balde Pikine du ko reeree, kal du mbaam lañ koy def, wisi kaana bordon ak lingom. Parce que nag combat bi nekkul combat bu yàgg, yéen xam nañ leen béy ngeen ndékkee yéen Pikine. Pikine ku leen xam ku ne Pikine jàmm gën béy la ñu ndekkee. Dama lay wax lu leer, mais man nag géex daa fekk ma retti. Man maay jinaxu Ndakaaru, jinaxu banlieue bi. Ku laal Modou Lo mën nga laal, ku laal Mansour Ba mën nga laal, te ku laal Parcelle mën nga laal. Te xamal la Modou Lo li mu def Ama Baldé mënu ko def biir Pikine. Bépp mbër buy bëre Modou Lo dina la jàppale Parcelle 1 ba 26. Bépp mbër buy bëre Mansour Ba dina la jàppale. Comprendre? Ñun Parcelle dañoo booloo. Moo war a mën a Parcelle mbër bu bokkul 100% Parcelle toog sa ruq di óbbali, mooy war a ne yow da ngaa gëmmentu, parce que ku gëmmentu mooy óbbali. Ñun dañuy xoolee gëmmentu wuñ de. Moo waral Parcelle day dem ak El Hadj Diouf ak Modou Lo ak Mansour Ba. Incha allah le 16 drapeau Parcelle, xool même bu dërë du tuuru, drapeau bi du laal suuf. Franc day tër Ama Baldé ci digg xarnu bi. Ama yow lan nga mën ci bëree? Yow boo dawul sol naax baraake la nga xam loo indi ci bëree Franc da la koy wecc. Nee naa la da ngaa juddu fekk ngemb la ci ëtt gi. Kii dafa juddu wëri ngemb gi jël ko ngemb boppam namp benn làmb fa fer. Moo war a mën leen bokkoñu. Yow gigoos nga namp, Franc daan namp soowu yaayam, bokkuñu. Lu leer laa lay tegal, Parcelle seul amul leneen.
Ayca, merci beaucoup, jërëjëf Dioum, daa ma ciy doon.
Waaw, di sant ki ma àndal buur géwél. Waaw, muy sonn ci man trop. Waaw, di sama nit, di sama lépp. Waaw, di sama booy. Xamante ni moom Moussa Dioum 2 rek mooy mbërëm. Yoo xam ne moom papaam mooy turandoo Modou Lo. Di ko nuyuwaale, di nuyu waa kër Mati Thiam Dogo yëpp, di nuyu père Moussa Mbuub, Duudu Lo, Duudu Mbuub, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Wali Gueye ñoom ñëpp, ak rakam Pape Birma, Dame Lay, Sidi, Ali Ramos, xam nga ñëpp ñëpp. Waaw, di nuyu daal nag mafia kàcc kàcc bi ñëpp ñëpp maa leen di nuyu. Waaw, di ñaanal Franc, yàlla na ko sunu borom suturaal, may ko ndam, ndam lu rëy. Di nuyu suma doomu ndey Abdou Naar ak Sanku Ndiaye, maa ngi nuyu ñëpp, salaam.
Ayca, merci beaucoup Dioum de, ñu jaajëfal ko, kontaanee ko. Avance bi ñëw leen jox ko ko mu toogaaleeg moom, ndax ku ne xam ne ne weeru koor jub si na, waaye dafa war a bëre ndax champion la, ndaanaat dafa bokk ci làmb, mu nekk xale nag wane ay preuve am bi egsi fii, ñu naanal ko mu yegg ne yoon. Macha allah, xale la waaye am na jom, xale la waaye jàmbaar la. Dioum, jàppal ne làmb incha allah sa loxo lay mujj, ndax dangaa xam li ngay def te mën nga ko, macha allah. Ñu jaajëfal la, kontaane la. Ay sa laa ci àndaloon, moo ne ci caméra bi saa su nekk rek, ayaa ngeen ciy àndal, moo ne ci micro bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaane ñëpp, jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission spéciale làmb. Jërë ngeen jëf.